Kala denge salam le Yuba Marong nge salam barakallah. Kala denge salam le Sirfo Jor nge salam barakallah. Kala denge salam le Ba Sirfo nge salam barakallah. Barakallah denge salam le Sirfo Jor nge salam barakallah. Kala denge salam le Sirfo Jor nge salam barakallah. Kala denge salam le Keba Juuf nge salam barakallah. Kala denge salam le Ba Keba nge salam barakallah. Juufu ñoxo baay. Kala denge salam le Ba Keba nge salam barakallah. Kala denge salam le Ba Keba nge salam barakallah. Kala denge salam le Ba Keba nge salam barakallah. Kala denge salam le Ba Yuba nge salam barakallah. Kala denge salam ye Badi Yalu ngal salam barakallah. Kala denge salam le Badi Yalu ngal salam barakallah. Kala denge salam le Badi Yalu ngal salam barakallah. Kala denge salam le Ba Keba nge salam barakallah. Kala denge salam le Sirfo Jor nge salam barakallah. Kala denge salam le Mariam Jam nge salam barakallah. Kala denge salam le Jam Demba nge salam barakallah. Siba. Jata. Kala denge salam le Jam Baylo nge salam barakallah. Yo. Kala denge salam le nge salam barakallah.
Sant suñu ñaari waajur, sant leen. Ñombaato bari na ay doomu Adama, macha Allah. Yal na leen Yàlla barkeel ñoom ñëpp, may leen gudd fan ak wér ak wérle. Ñii dañuy am seen mbooloo, groupe mu taxaw ba pare, groupe bu taxaw ba pare la. Ñoom ñu ne dañuy choisir daal pour tànn Chérif Thior mu ñëw bokk ak liggéey ak ñoom. Alhamdulilah rabbil alamina. Bi ko Keba Diouf waxee, néew man wax ma ko ne waaw, wax ma ko ne déet. Mbamar Thiam woo ma, wax ma ko déet, wax ma ko waaw. Sarata Maro woo ma, même chose. Keba, ma ne ko man, macha Allah, kontaan naa trop si yow, vraiment pour gantu la mënuma ko, parce que kii Yàlla daf ma boole ak moom. Booba mu ngi jàng école, macha Allah. Waxuma sa bokk kër wala bokk néeg, mais bokk lal laa wax, lal. Ñoo bokk lal lu ëpp 10 at. Kon kooku war nañ xamante. Ma ne ko moo tax mënuma laa gàntu, mais fu ma nekk nii, alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Moo tax maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk turam ak santam. Kenn ku nekk maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmmi àdduna, defal la jàmmi yawmal qiyaama, yërëm ñu ñun ñëpp. Maa ngi sant kilifa yi teeru aussi. Kii fu mu jógee sori na trop ba Koto Buuba. Yal na la Yàlla taxaw ak mboolem jullit. Lii nag mooy Ñombaato. Ñombaato benn lañu, amul waa Misra la wala waa Bani la, waa Sukuta la. Ñombaato boo ne Ñombaato rek jeex na, macha Allah. Comme wax bi day xaw a sori, man comme nuyu naa suma dëkkandoo yi ak yéen ñi fi nekk. Léegi wax bi président moo ko yoree, moo war a joxe ndigal li war a am ak li warul am. Alhamdulilah rabbil alamina. Imam, kii mooy sunu imam ratib Bani, mu ngi teew.
Al Ustaz Ayuba Maro mu ngi teew. Kii xaritam la, suma mbokk la, xaritu Ayuba la, bi ñu nekkee école ba tey nii, macha Allah. Ñun ñëpp benn lañu. Alhamdulilah rabbil alamin. Sarr kenn du ko présenté kenn. Buba Njaay kazalika. Alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla ñu Yàlla may jàmm. Yàlla ñu Yàlla may mujj bu rafet. Yàlla ñu Yàlla may gudd fan ak mujj bu rafet. Yàlla na Yàlla barkeel xale yëpp. Te benn kilifa bañ ko ute si barke weeru koor bi, si barke suñu ñaari waajur. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Miŋ ye nte kiilaa tentu bayti kiliŋ na fo nuŋ bayti fula.
A ko muŋ ye kiilaa tentu bayti kiliŋ na fo bayti fula.
A ko yawmal kiyamati luŋ siniŋ.
A ko yawmal kiyama luŋo la siniŋ.
Kanjooroo wajabita ite maarii ma le.
Kanjuroo wajibita ite maarii ma le.
Pour i ye duŋ arijannoo kono.
Pour i ye duŋ arijana kono.
Baawo Alfa Jaaji ko.
Alfa Jaaji ko.
Madihu nabiyullahi.
Madihu nabiyullahi.
Ate la kiilaa baa tentoo de.
Kiilaa baa tentoo de.
Azka ta'abbudi.
Azka ta'abbudi.
Batu kankeyaa bee ɲimmaa.
Wo le banturoo bee ɲimmaa ti.
Kiilaa le saayiŋ kiilaariyaamoo bee fisamante.
Kiilaa le mu kiilaariyaamoo bee fisamante ti.
Ŋa Allahu taala tentu.
Ŋa Ala tentu.
Ŋa baadiŋolu tentu.
Ŋa baadiŋolu tentu.
Baadiŋolu muŋ ka baadiŋyaa kafu ɲoo ma.
Baadiŋolu muŋ ka baadiŋyaa kafundi ɲoo ma.
Ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ke baadiŋ ti.
Ali ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ke kiliŋo ti.
Kaatu Ala faŋo le foloo ye baadiŋyaa dedaa.
Ala faŋo le ye baadiŋyaa dedaa.
A ko ja'alnakum.
A ko ja'alnakum.
Shu'uban.
Shu'uban.
Qaba'ila.
Wa qaba'ila.
Lita'arafu.
Lita'arafu.
Inna akramakum.
Inna akramakum.
Indallahi.
Indallahi.
Atqakum.
Atqakum. A tooɲaa la.
A ko nte le ŋa Ala ŋa ali ke.
Nte Ala Taala ye ali ke.
Kaabiiloolu ti.
Kaabiiloolu ti.
Aniŋ dambeelu.
Aniŋ dambeelu famiyolu.
Pour ɲiŋ saabu la.
Ɲiŋ saaboo kamma.
Ali ye ɲoo loŋ.
Ali ye ɲoo loŋ.
Bari wo bee buuɲaariŋo koolaa.
Wo bee buuɲaariŋo koolaa.
Ali bee moo buuɲaariŋo.
Ali bee moo buuɲaariŋo.
Wo le mu.
Wo le mu.
Muŋ silata nte Ala la.
Muŋ ye Ala silaɲaa soto.
Woto niŋ muŋ ye baadiŋyaa kafu
kafu. Muŋ ye baadiŋyaa kafu kafu ɲoo kaŋ.
Ala be i la harijee kafu la ɲoo.
Ala be i taa kafu la ɲoo kaŋ ne.
Ala be i siyo lafaa la le.
Ala be i siyo lafaa la le.
Ala be i so la baraka la le.
Ala be i barakandi la le.
Baadiŋyaa kafoo ɲiŋ.
Baadiŋyaa kafoo ɲiŋ.
Alamaa Ala ye baraka duŋ.
Alamaa jiidi la baake kiilaa horomoo to, amiin yaa Rabbi.
Ɲiŋ sunkari baa horomoo.
Ɲiŋ sunkaroo horomoo kamma la, amiina.
M be ali kontoŋ na sunkaroo.
Almaamo Bakar be ali kontoŋ na sunkaroo horomoo kamma la.
Sunkaroo barakoo la.
Sunkaroo barakoo la.
Kari horomamaa.
Kari horomamaa.
Kari buuɲaariŋo.
Kari buuɲaariŋ baa.
Sabari karoo.
Sabari karoo.
Muɲa karoo.
Muɲa karoo.
A sabaroo niŋ a muɲoo.
A sabaroo niŋ a muɲoo.
A bee muumee.
A bee muumee.
Arijanna.
Arijanna.
A be lanbanna wo le to.
Ala moo ke la bee kiilaa horomoo to. Alkuraanoo horomoo to.
Sunkaroo ɲiŋ.
Sunkaroo ɲiŋ de.
Hani farila sali kiliŋo.
Hani farila sali kiliŋo.
Niŋ i ye a sali.
Niŋ i ye a sali.
Jamaa kono.
Jamaa kono.
Aniŋ farila sali 70 le
ka. Aniŋ farila sali 70 le kaaɲanta.
Kari toomaalu.
Kari toomaalu kono. Mashallah.
Sunkaroo ɲiŋ.
Sunkaroo de.
Horomoo niŋ buuɲaa.
Horoma kari baa le mu.
Barakoo miŋ be a la.
Barakoo miŋ be a la.
A foloo foloo.
A foloo foloo.
Harijee le mu.
Harijee le mu.
Kiilaa la balafaa le mu.
Kiilaa la Ala Taala balafaa le mu.
A fulanjaŋo.
A fulanjaŋo.
Kafaroo le mu.
Kafaroo le mu.
A sabanjaŋo.
Sabanjaŋo.
Wo le mu ka i kaŋ
foroyaa. Wo le mu ka i foroyandi.
Jahannama.
Jahannama ma, Ala moo ke la m bee kiilaa horomoo to. Amiin yaa Rabbi. Ala moo ke la m bee.
Woto muŋ ye baadiŋyaa kafu ɲoo ma.
Muŋ ye baadiŋyaa kafu ɲoo ma.
Ala si a kafu i siyo.
Ala si a kafu i siyo ma.
Ala si a kafu i la barakoo.
A si a kafu i la barakoo ma.
A si a kafu i la horomoo.
A si a kafu i la horomoo ma.
Ali ŋa baadiŋyaa muta.
Ali ŋa baadiŋyaa muta.
Ala faŋo ko le Alkuraanoo kono.
Ala ko le Alkuraanoo kono.
Innamal mu'minuna ikhwa.
Innamal mu'minuna ikhwa.
Faslihu.
Faslihu.
Bayna akhawaykum.
Bayna akhawaykum.
Bari nte Ala.
Nte Ala de.
Misilimoolu.
Misilimoolu.
Ali bee baadiŋ.
Ali bee baadiŋ.
Ali baadiŋyaa.
Ali baadiŋyaa.
Ali a muta ali Ali ye ɲoo teema.
teema. Ali a muta ali teemoo la. Ali ye ɲoo teema duniyaa.
Ali ye ɲoo teema ɲiiɲaa.
Ali ye ɲoo teema ɲiiɲaa.
Ali ye ke kaŋ kiliŋ.
Ali ye ke kaŋ kiliŋo ti.
Ŋa daajikoo.
Ŋa daajikoo ɲiimaa kono.
Daajikoo.
Daajikoo.
A barakata.
A barakata baake kuwolu kono.
Daajikoo.
Daajikoo.
A beteyaata.
A beteyaata baake.
A ɲiimaama.
A ɲiimaama.
Baawo fula fula le mu.
Baawo fula le mu.
Daajikoo jawoo be Daajikoo kendoo.
jee. Daajikoo jawoo be jee le. Daajikoo kendoo be jee.
Daajikoo kendoo.
Daajikoo kendoo.
Wo diyaata Ala ye baake.
Wo diyaata Ala ye baake.
A diyaata kiilaa.
A diyaata kiilaa sallallahu alaihi wasallam.
Baawo n kuntiyo faŋo.
N kuntiyo faŋo ko.
Alkuraanoo.
Alkuraanoo.
Kabiriŋ Bakaratu.
Kabiriŋ Bakaratu.
Fo Wannaasi.
Fo Wannaasi.
Kiilaa le ɲiiɲaata
daa. Kiilaa le ɲiiɲaata daafeŋo bee ti.
Kiilaa le jaŋayaata daafeŋo.
Kiilaa jaŋayaata daafeŋo bee ti.
Kiilaa le lonta daafeŋo bee ti.
Kiilaa le lonta daafeŋo bee ti.
Kiilaa ka naafiloo sali le.
Kiilaa ka naafiloo sali le.
Suutoo la.
Suutoo la.
Fo a ka loo.
Fo a ka loo.
Fo a siŋo ka fuu.
Fo a siŋo ka yiti.
Ala maŋ a jayi wo la.
Ala maŋ a jayi wo bee la de.
A ko a ye ne ko.
A ko a ye ne ko.
Innaka.
Innaka la ala khuluqin azimin. Tooɲaa la. Ite kiilaa de.
I be daajikoo
bete. I daajikoo bete moo bee daajikoo ti. Sallallahu alaihi wasallam.
Be solo daajikoo.
Kiilaa horomoo to, Ala be daa kendoo la kiilaa horomoo to. Amin Allah ya Rabbi.
Be solo daajikoo
kendoo. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Ka baadiŋyaa muta.
Baadiŋyaa mutoo de.
Ala faŋo le ye baadiŋyaa dadaa.
Ala le ye baadiŋyaa dadaa.
Kabiriŋ a ye Adama niŋ Hawa dadaa.
Biriŋ a ye Adama niŋ Hawa dadaa.
A naata kaabiiloolu dadaa.
A naata kaabiiloolu dadaa.
Baa kiliŋ faa kiliŋ.
Baa kiliŋ faa kiliŋolu.
A ye dambeelu dadaa.
A ye dambeelu dadaa.
Woto baadiŋyaa le sotota.
Baadiŋyaa le sotota.
Ali la ɲiŋ kafoo.
Ali la ɲiŋ kafoo de.
Ala maŋ a ke la m bee la kafu.
Ala maŋ a ke la m bee la kafu ti.
Ala maŋ a baraka la.
Ala maŋ a baraka la.
Ala maŋ n so la saabu.
Ala maŋ n so la saabu ɲumaa la kono.
Ala maŋ n tanka la saabu.
Ala maŋ n tanka la taajoo la kono.
Ala maŋ n tanka la seytaane.
Ala maŋ n firindi a kono fanaŋ kiilaa barakoo to. Amin ya Rabbi.
Ala maŋ n so la firiŋo la a kono.
Ala maŋ n so la firiŋo, amin Allah ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Fo ka seytaane tanka ɲiniŋ.
Ka seytaane tanka ɲiniŋ jee, a tooɲaa la.
Seytaane.
Seytaane.
Kabiriŋ luŋ miŋ na.
Biriŋ luŋ miŋ na.
Ala ko a ye ko.
Ala ko a ye ko.
Seytaane.
Seytaane.
Ala ko malaayikoolu ye ko.
Ala ko malaayikoolu ko.
Ali naa beŋ baŋ.
Ali naa beŋ baŋ.
A ye malaayikoolu bee kafu.
A ye malaayikoolu bee bendi.
A ko i ye ko.
A ko i ye ko.
Nte lafita.
Nte lafita muŋ na?
Sookilaa le ke la ali ye bankoo.
Sookilaa, sookilaa bankoo kaŋ.
Remplacer laa.
Remplacer laa.
N lafita wo le ke la.
N lafita wo le ke la.
Ali ye bankoo.
Ali ye bankoo kaŋ.
Malaayikoolu ko a ye ko Maari.
Malaayikoolu ko a ye ko Maari.
I si feŋ ke bankoo kaŋ.
I si feŋ ke bankoo kaŋ baŋ?
Munnu ye a loŋ ko.
Munnu ye a loŋ ko.
I be ɲoo yeloo boŋ.
I be ɲoo yeloo boŋ na le.
I be ɲoo hasi la.
I be ɲoo hasi la.
I be ɲoo kooma.
I be ɲoo kooma tiɲaa la.
I be kele la.
I be kele la.
I be sonka la.
I be ɲoo yeloo boŋ na. Mashallah.
Ntelu te feŋ na bankoo.
Ntelu te feŋ ne te jaŋ.
Fo ka ite Mansoo.
Fo ka ite Mansoo dammaa batu. Wallahi, wallahi.
Ala ko i ye ko.
Ala ko i ye ko.
Nte fanaŋ.
Nte fanaŋ de.
N be naa muŋ ke la.
N be naa muŋ ke la bankoo kaŋ.
Ŋa miŋ loŋ a la kuwo.
Ŋa miŋ loŋ a la kuwo to.
Alitelu maŋ wo loŋ.
Alitelu maŋ wo loŋ jee.
A naata malaayikoolu kii.
A naata malaayikoolu kii.
Jibril kii.
Jibril kii, alayhi salatu wasalam.
A ko a ye taa, i ye taa.
A ko a ye taa, i ye taa.
Bankoo kaŋ.
Bankoo kaŋ maŋ.
Jibril taata.
Jibril taata.
A ko a ye bankoo taa la.
A ye bankoo taa la.
Bankoo kumboota.
Bankoo kumboota.
A ko a ye ko i ka muŋ ne kumboo?
A ko a ye ko i ka muŋ ne kumboo?
A ko a ye i ka n samba Maariyo.
A ko a ye i ka n samba Maariyo muŋ ye?
Suu fula le be a bulu.
Suu fula le be a bulu.
A be n daa la feŋ ne ti.
A be n daa la feŋ ne ti.
Wo suu fuloo.
Wo suu fuloo.
Niŋ wolu ye a batu.
Niŋ wolu ye a batu.
A be taa suu doo.
A be taa suu doo.
I ka a fo a ye arijanna.
I ka a fo a ye arijana.
A be duŋ la wo to.
I bee be taa wo le to.
Nte le be taa jee.
Nte le be taa jee.
Bari niŋ a ye a kuta fanaŋ.
Bari niŋ a ye a kuta fanaŋ.
A ye a sooki.
A ye a sooki.
A ye a soosoo.
A ye a soosoo.
Suu be a bulu.
Suu be a bulu.
I ka a fo a ye ko.
I ka a fo a ye ko.
Jahannaba.
Jahannaba. Inna lillahi. Nte le be taa jee.
Aduŋ nte le be jani la jee.
Nte le be jani la jee.
N ka wo le kumboo.
N ka wo le kumboo.
Jibril balafaata.
Jibril balafaata a ye.
Bankoo tu jee.
A ye bankoo tu jee.
Israfil taata.
Israfil taata.
Bankoo ɲiŋ kiliŋ ne fo A ye a tu jee.
a ye. Bankoo ɲiŋ kiliŋ ne fo a ye. A ye a tu jee.
Izrail taata.
Azrail taata.
Bankoo ɲiŋ kiliŋ.
Bankoo ɲiŋ ne fo a ye.
Mikail taata.
Mikail taata.
Bankoo ɲiŋ kiliŋ.
Bankoo kuma kiliŋo le fo a ye. A ye a tu jee.
Izrail taata.
Azrail taata.
Bankoo kumboota a ye.
Bankoo kumboota a ye.
A ko a ye i ka muŋ ne kumboo?
A ko a ye i ka muŋ ne kumboo?
I be n daa la Maariyo miŋ ti.
I be n daa la Maariyo miŋ ti.
A be n ke la teŋ ne.
A be n ke la teŋ ne, a be n ke la teŋ ne.
Aduŋ niŋ ŋa a batu.
Niŋ ŋa a batu.
Niŋ a ye a batu.
Niŋ a ye a batu.
A be suu le be a bulu.
Suu le be a bulu.
Arijanna.
Arijanna.
Nte le bi taa jee.
Nte le bi taa jee.
Niŋ a ye a soosoo.
Niŋ a ye a soosoo.
Suu le be a bulu.
Suu le be a bulu.
Jahannaba.
Jahannama. Nte le be taa jee.
Niŋ a janita.
Niŋ a janita. Nte le janita. Allahu akbar.
Izrail ko a ye ko.
Azrail ko a ye ko.
I kumboota wo.
I kumboota wo.
I maŋ kumboo wo.
I maŋ kumboo wo.
Nte la haaju te wo to.
Nte la kuu te wo to, n be samba la le.
Ala la yaamaroo.
Ala la yaamaroo.
Nte be wo le nooma.
Nte be wo le nooma.
Nte te wo baayi noo la.
Nte wo baayi noo la.
A safeta bankoo kaŋ.
A ye bankoo cika wo le ɲaama.
A copotiŋ
copotiŋ. A ye a copotiŋ copotiŋ. A ye a copotiŋ copotiŋ. A ye a copotiŋ copotiŋ. A naata taata.
Maariyo ko a ye fo bankoo maŋ kumboo
ite baŋ? Maariyo ko a ye fo bankoo maŋ kumboo ite baŋ?
A ko hankay.
A ko a ye ko hankay, a kumboota.
Kumboota n ye.
A kumboota n ye.
A ko a ye Maari la yaamaroo.
A ko a ye ko Maari la ndigaloo.
Wo le koleyaata nte ma.
Wo le koleyaata nte ma.
Bankoo la kumboo.
Bankoo la kumboo ti.
Wo luŋ ne Maariyo ko a ye ko.
Wo luŋ ne Ala ko a ye ko.
Ko a ye yoo.
A ko a ye ko yoo.
Saayiŋ.
Saayiŋ.
N fele ŋa i nommé.
N fele ŋa i nommé. A tooɲaa la.
N be n dedaa la miŋ ti.
N be n dedaa la miŋ ti.
N be muŋ ka.
Amin, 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 amin. Amin ya Rabbi. Amin, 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 amin. Amin, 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 amin. Kitaaboolu ko.
Saayimu, saayimu.
Saayimu, saayimu be jaŋ.
Saayimu muftiru.
Saayimu muftiru be jaŋ. Allahu akbar.
Sunna minnaalu be jee le.
Sunna minnaalu be jee le.
Sunna alhakiikoolu be jee.
Sunna alhakiikoolu be jee.
Suufoo bee fanaŋ ɲanta suŋ na le.
Suufoo bee fanaŋ ɲanta suŋ na le.
Ɲaa ɲanta suŋ na le.
Ɲaa ɲanta suŋ na le.
Daa ɲanta suŋ na le.
Daa ɲanta suŋ na le.
Tuloo ɲanta suŋ Konoo ɲanta suŋ na le.
na le. Tuloo ɲanta suŋ na le. Konoo ɲanta suŋ na le.
Siŋo ɲanta suŋ na le.
Siŋo ɲanta suŋ na le.
Buloo ɲanta suŋ na le.
Buloo ɲanta suŋ na le.
Taadulaa ɲanta loŋ na le.
Taadulaa ɲanta loŋ na le.
Siŋo maŋ ɲaŋ na taa la de, miŋ
Siŋo maŋ ɲaŋ na taa dulaa maŋ ɲaŋ na taa la jee.
Kana taa jee.
Kana taa jee.
Daa maŋ ɲaŋ na miŋ fo la.
Daa maŋ ɲaŋ na miŋ fo la, kana a fo.
Suufoo bee ɲanta.
Suufoo ɲanta tenkuŋ na le.
Suŋo te caahaŋ ti.
Suŋo te kuu caahaanoo ti.
Kaatu Ala ko baraaji toomaalu.
Ala ko baraaji toomaalu.
Wo dii malaayikoolu le la.
A ka wo dii malaayikoolu le la. I naa dii ite maarii la. Bari sunkaroo taa wo de, a faŋo le ka wo dii, a faŋo le ka wo joo.
Alamaa Ala ye n joo.
Alamaa Ala ye n bee joo. Amiin Allah, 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 amiin Allah.
La ilaha kuma la barakatu bi mannillahi wa judihi wa karamihi wa ikhtiyarihi ya rabbana, ya rabbana, ya hayyu, ya qayyum, wa ma zalika ala Allahi bi azizi, inna zalika ala Allahi yasirun. Sallallahu salli ala Muhammad.
Amin, amin, Allah ya rabbi.
Arijana duŋ kewolu la kontondiroo, wo le mu ɲiŋ ti ko, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kontondiroo nak, moo doolu bi jee, i ka a fo ɲaamiŋ na, niŋ a be safeeriŋ ɲaamiŋ na, i maŋ kiliŋ. Ñu ne naa làkk wolof de. Ñu ngi nuyu mbooloo yi, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, xam naa xaaral, xaaral ñi dal ba pare. Parce que xam nga wax bi mënoo leen da xaaral, xaar ba ñu toog. Ñu ngi nuyu mbooloo yi, di leen sant, di leen gërëm. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla jégale suñu baakaar yi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar yi, ñu tey, ñu teyut, liñ xam, liñ xamut. Salaamu aleykum, walla yow mii di nuyu nit ñi, salaamu aleykum, maanaam yal na Yàlla jàmm nekk ci yéen. Ki ko war a fay nag mu ne ko maaleykum salaam walla wa aleykum salaam. Il faut ñu jéem a faram-fàcceel foofu ba pare, parce que ñu bari dañuy juum te duñ xam.
Maskoo bon, maskoo bon.
Xam nga boo ne, bu ma ne salaamu aleykum, maa koy fayal sama bopp. Gis nga sa julli, sa génne asaka, sa ziyaare mbokk, ay yeneen yeneen tiyaaba yi ngay def, tiyaaba boo def rek malayka yi bind ko ci liste bi, ñu woon ko Yàlla diw lii la liggéey. Waaye koor nee ne, koor moom Yàlla nee ne, man maa koy fayal sama bopp. Boo xoolee lislaam bi mu ñëwee, juróomi fondement la lislaam am. Juróom. Buniyal islam ala xams. Gis nga. Bi si njëkk mooy na nga seede ne amul benn buur bu ñu war a jaam ku dul Yàlla. Yàlla kese mooy Yàlla. Yàlla dong mooy Yàlla. La sarika lahu, amul bokkaale. Nga seede ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko yónni, ndaw Yàlla la. Nga taxawali julli juróom yi, nga woor weeru koor, nga génne asaka. Lii doy, kii mooy ponku lislaam. Juróom yi boo ci bàyyee benn rek, yow sa lislaam matut. Sahaadatu anna laa ilaha illa Allahu wa anna Muhammadan rasulullahi, wa iqaamu salaata, wa itaa'i zakata, wa tasawmu ramadana, wa tahajjul bayti, aji Makka, liman istata'a ilayhi sabilan, boo ko munee benn yoon. Juróom yi ñoo téye lislaam. Juróom yi bu ki benn manqué rek, yow sa lislaam maanaam matut. Dafa am benn góor bu baax, sahaaba la, mu ñëw ki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy laaj ne ko: ara'ayta iza sallaytu al-maktubatun wa sumtu ramadana wa ahlaltu al-halala wa lam azid ala zalika shay'an a adkhulul janna? Fa qala Rasulullah: naam, tadkhulul janna. Kii dafa ñëw ki yonante bi ne ko: Dafa am lu ma lay laaj. Mu ne ko, lépp lu Yàlla daganal ne doomu Aadama war na ko jëfandikoo, te man dagal naa ko ba pare, lépp lu Yàlla araamal ne bu ñu ko jegee, man bàyyi naa ko. Lépp lu Yàlla daganal nga def ko, lépp lu Yàlla araamal nga bàyyi ko, jafe na de, ak a jafe. Mu ne ko, bu ma defee loolu, est-ce que man bu ma dee dinaa dem aljana? Yonent bi ne ko, ahankay, ahankay, da ngay dem aljana. Li Yàlla daganal nga def ko, li Yàlla araamal nga bàyyi ko, te yokkoo ci dara, boo dee aljana mooy sa dëkkuwaay. Te dañu ne aljana am na buntu buy naan Reyaan, Reyaan, fil jannatu Reyaan, laa yadxuluha illa saimun. Ñu ne woorukat yi ñoo fay dugg. Am na benn buntu bu ñu naan Reyaan, ñu ne ñi wooru weeru koor ñoo fay dugg. Alamaa Ala ye n bula wo moolu kono. Alamaa Ala ye n na junuboolu, Alamaa Ala ye kafari n ye. Alamaa Ala ye n ke kuŋo moyilaa ti. Weeru koor nag bokkul ak yeneen weer yi, ndaxte dañu ne boo ci defee benn tiyaaba, ñu ne ñu bindal la 10 tiyaaba. Ñu ne boo fi defee 100 tiyaaba, ñu ne mu ñu bindal la 1000 tiyaaba. Kon weer bi weer la boo xamante ni kenn ku nekk war nga profitoo, nga góorgóorlu bu baax, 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 baax. Parce que ñun mi toog fii, kenn xamul ndax déwén dana la fa fekke wala du la fa fekk. Xam nga dañuy rafet njort rek, dañuy ñaan Yàlla, Ala ma maa bele jaar la, Ala ma maa bele jaar la, Ala ma maa bele jaar la. Saay boo dégg, boo gisee nit ñi di ko wax, Yal na Yàlla fekkee déwén, yal na Yàlla fekkee déwén, ñaan la, mais xamagoo ndax danga ko fekkee wala doo ko fekkee. Bu ko defee nag, bu ñu Yàlla may gudd fan ba ñu fekkee weeru koor, dañu war a góorgóorlu ci jëf-jëf ju baax, maanaam jàng Alquran, naafile guddi, génnee sarax, ziyaare ay mbokk. Gis nga, xam nga moo tax toujours Alquran di la naan, "Wa naza'na ma fi sudurihim min xilli ixwanan." Xam nga mbañeel, maanaam diw maa ko bañ, diw man bugguma ko, fii la yem. Mais bu ngeen duggee aljana, loolu jeex na. "Wa naza'na ma fi sudurihim min xilli ixwanan." Yàlla nee ne saay bu ñu duggee aljana, bañante boobu nekkee ci seen biir xol, man Yàlla man maa koy rocci, dama koy dindi ba ñu nekkee ixwaanan, ay mbokk. Mbokk boobu nag moo sosal mbokk yi. Mbokk boobu nga xamante ni moom la Yàlla di wax ci Alquran, maanaam mbokk yi ñoo fi daje tey, ñoo fi daje tey ci baas bi. Kon nagi na baadiya, Alamaa Ala ye a sunkuru n ye. Alamaa Ala ye n jarabi ɲoo kanoo la. Alamaa Ala ye n na junuboolu kafari. Alamaa Ala ye n so siimaayaa la, aniŋ jaata kendeyaa, aniŋ harijee firiŋo, aniŋ tankoo niŋ suturoo, aniŋ darajoo niŋ labanku ɲiimaa, aniŋ taaɲaatoo. Alo, alo. Akana. Yàlla dogal na nag ki suñu jotaay bi am nañ fi beneen gan boo xamante ni maanaam def naa musu fi teew lu mel nii. Bagaas yi ba pare, gaa yi dugal bagaas yi ba pare, ñu dal di dugg. Gaal bi dem ba ci digg géej bi, gaal bi commencé di suux, te gaal bi musul def loolu. Gaa yi ne: "Ñun suñu gaal bi de, Bi ñu ko yett ak léegi ëpp na 50 ans, waaye gaal bi musul def lii. Fii am na ku fi tooñ boromam, am na ku fi am bàkkaar daal. Fii am na ku fi tooñ boromam, am na ku fi am bàkkaar. Allahu akbar. Ñu ne léegi lan lañu war a def nag? Kenn ku nekk jëlal banta ñu bind sa tur. Arab yi dañ daan def loolu. Alkuuro. Mandinkoolu ka a fo a ye alkuuro. Kenn ku nekk indi banta, ñu bind sa tur. Ñu dajale banta yooyu, dugal ko ci biir ndox mi. Yunus la bosam génnee. Bi mu tëmbee ci kaw ndox mi, ñu xool ko, ñu ne ko: "Yow la, yow la, yow la, yow la, da ngay wàccee ci gaal bi, Yàlla yebal benn jën buy naan faltaqama alhuut wa huwa mulimun, fa lawla annahu kaana min almusaddiqin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun." Jën boobu lañu naan baleine. Def naa loolu lañ ko waxee ci tubaab. Parce que def naa moom moo gën a rëy ci jën yi. Ndekete jën bi mu ngi concentré wu ci biir ndox bi, ubbi gémmiñam. Yunus jógee ci biir gaal bi, fi muy daan ci biir ndox bi rek, jën bi wonu na ko. Mu nekk ci biir jën bi, moom xam na ne man mii fa mu nekk nii fii du àdduna. Léegi fii lan moom fi war a génnee? Xanaa ma ñaan sama borom. Moo tax Alquran di la wax ne: "Wa za nuuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin." Allahu akbar. Ndekete boo nekkee si xat-xat, ndekete booy wuti dara amoo ko, ndekete boo ñaanee ñaan bi Yàlla may la ko. Waaw. Wa za nuuni iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fa naada fi zulumaati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Waaw, Yàlla lu mu ci wax? Fastajabna lahu. Lu mu ci teg? Wa najjaynaahu min al-ghamm. Lu mu ci teg? Wa kazalika nunjil mu'minina. Yàlla ne Yunus muy Zanun, borom jën bi, bi mu ànd ak mer, comme yonante la, dafa woo ay mbokkam, mbokkam yi bañ topp ko, mu mer ci ñàkk topp bi ñu ko topp. Mu daldi daw dem ci géej ba dugg ci gaal bi. Borom gaal yi coow bi commencé. Am na ku fi def bàkkaar, ñu ne ko Yunus yow la. Mu jóge ci biir gaal bi, daan ci biir ndox bi, jën bi wonu ko. Yàlla ne bi mu nekkoon ci biir jën bi nag, lim daan wax mooy: laa ilaaha, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci kaw suuf, amul benn buur bu ñu war a jaamu ci kaw asamaan, illa anta, ku dul yow Yàlla. Ay waay waay, subhanaka, yow Yàlla, man de, yow sell ñeexal na la, Yàlla rek moo sell. Inni, man Yunus, kuntu, nekk naa, mina zalimina, tooñ naa la, Yàlla baal ma. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee ne Yunus mu ngi si ñetti lëndëm, mu ñaani boromam, boromam wuyu ko. Aduna lëndëm la, biir jën lëndëm la, biir géej lëndëm la. Fi mu ñaanee Yàlla, Yàlla wuyu na ko fa. Kon ñun tam fu ñu mënta toll nañu leen ñaan Yàlla. Yonente bi nee ne boo nekkee si xat-xat, xat-xat boo xamante ni dem nga ba xaw a tiit, jàppal ba set, julli ñaar rakka. Jàppal ba set, julli ñaar rakka. Boo defee sujud, boo jëlee sa jë bi teg ko ci suuf, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Def ko lu moti 10 yoon bu la neexee, wala def ko lu moti 20 yoon bu la neexee. Jógal ci sujud bi, demaatal, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Bu la neexee defal 10 yoon, bu la defee defal 20 yoon. Jógal taxaw kabar, jàngal Fatiha, teg si beneen saara, ruku, sujud, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Def ko 20 yoon wala 10 yoon, toogal, sujudal.
Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Ñaari rakka yi foo ko jeexalee sëlmul. Boo sëlmee pare, tàllal sa loxo nga ñaan Yàlla. Xat-xat boobu ci kattanu Yàlla, Yàlla na ci génne, insha Allah. Maa la wax li, xat-xat boobu, parce que xam nga lu tax? Fa lawla annahu kaana min al musabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Yàlla nee ne Yunus bi mu nekkoon ci biir jën bi, bu fekkee man Yàlla ñaanuma woon, Yàlla dina sax ci biir jën bi ba ila yawmi yub'asun, ba yawmal kiyaama. Kon nag li ko génnee ci biir jën bi mooy ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne, adduwaawu silaahal mu'min, nee ne ñaan mooy gànnaay jullit. Mu ñuy waxaati, adduwaawu muxul ibaada, mooy ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla. Ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla. Xam nga bopp bu amul yuuru, maanaam kooku amatul ruux. Parce que boo déggee ruux, maanaam man ni ngol xam ne kuñ cengu yuur, yuur mooy nit. Yuur ba bu fa jógee, xanaa gisoo dof, wala ñi nga xam ne dañuy tuxu drogue, dañuy tuxu yamba ba ñu dof. Xam nga li waral loolu? Seen kii bi, zuma zuma bi mooy wow. Xam nga arab, boo demee ci géographie, boo xaree boppu doomu aadama nii, zuma zuma boobu nekk foofu noonu, kuñ cengu mi nga tara ji, day tegalante nii, mu ama lu mel ne comme ay fil, ay fil, ay fil. Fil yooyu ngay gis noonu, kooku mooy indi xalaat ci doomu aadama. Xalaat yi mun na dugg ci sa biir. Moo tax loo jàng rek doo ko fàtte. Bu fekkee yow tukkat drogue nga wala naankat sàngara nga, bu demee ba yàgga, da koy fàtt. Waaw, fil boobu nga xamante ni fa la deret bi dugg di génn di circuler, da koy fàtt. Bu ko fàttee nag, bu amatul fu muy jaar nag, bu demee ba wow nag, kooku boromam sànni na tubéy. Waaw, kooku dof na ba pare. Moom laa da wax na al junun yasbahul majnun. Waaw. Kooku nag moo tax Yonent bi nee ne, mu ne ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla. Adduwaa silaahul mu'min. Ibrahima alayhi salaam, moom mooy abul anbiyaay. Ibrahima moom mooy bàyyi yonante yi. Ndaxte lu tax ñu ne ko bàyyi yonante yi? Ibrahima moo jur Ismaila, Ismaila jur Isiaka. Astafurlah, Ibrahima moo jur Ismaila, moo jur Isiaka. Isiaka moo jur Yaquba. Yaquba mooy banu Israila. Yaquba moom moo jur 12 doom. Ñoom la ñu tuddee banu Israil. Boo xoolee askan yonante yépp, ki xeetu waa banu Israil la. Zakariya, Daawuda, Suleymaana, Ayuba, Yunus, Musa, Haruna, Huudu, Saalihu, ñeneen yonante bi mu la musa lim fii yépp, ki xeetu waa banu Israil la. Ba mu des yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Moo tax am na téere bu ñu naan Tawraat, am na bu ñu naan Injil, am na bu ñu naan Zabuur. Téere bu mos a Yàlla, wala Yàlla, téere bu mos a wàcce ci kaw suuf, dana fa indi màndarga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo xamal juif yi ne leen, am na benn yonente buy ñëw, bu ñëwee moo jël yonente yépp, yoonam moo jël yoon yépp. Pour ñoom ñu yaakaar ne loolu yonente boobu bu ñëwee ci ñoom lay wàcc. Parce que dañuy xeeboon arab yi, parce que arab yi amuñu woon yonante. Yàlla dogal nag, Yàlla indi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëw wàcce ko ci arab yi, juif yi bañ, yahud yi bañ, ñu ne duñ ko topp. Yaarifuunahu kama yaarifuuna abnaahum. Yàlla nee ne yahud yi, juif yi xam nañ yonte Yàlla Muhammad comme ni ñu xamee seen doom yi. Am na benn juif bu nekkee Madinatul Munawwara, mu ngi tudd Abdullah ibn Salaam.
Abdullah ibnu Salaam, ku ko gënoon a ëpp xam-xam ci juif yi amul. Mais benn bés dafa toog ak yonante bi, booba dugg na ci lislaam. Mu ne yonante bi, mu ne ko: Yàlla de am na lu mu wax ci Alquran. Yonante bi ne ko: ah? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: Yàlla dafa ne ñun juif yi, ñun dañu la xam comme ni ñu xamee suñu doom yi. Mu ne ko: waaw, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: man de ki sama wàllu bopp, man ni ma la xamee, xameewu ma noonu sama doom. Waaw. Mu ne ko parce que sama doom, mënuma waate ne man kese maa ko jur. Yaayam moomu ndaw waate ne man du sama doom la. Kon nag yow sa melokaan ñëw na ki Tawraat, ñëw na ki Injil, ñëw na ki Zabur. Ni ma la xamee, xameewu ma noonu sama doom. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum. Waaye xam nga lu ki ne? Iñaan la ak soxor. Dañu iñaan, dañu soxor, ñu ne duñ topp yonante bi. Lu tax? Kooku wàccewul ci seen biir. Dem na bay naan: nahnu abnaullahi wa ahibbaa. Waaw, ñun ñooy doomu Yàlla yi ak soppe Yàlla yi, ñun yahudi yi. Parce que lu tax ñun ñooy doomu Yàlla yi, doomu soppe ak soppe, mooy Yàlla yonante bu mësa wu yónni ci suñu xeet la koy yónni. Kon ñoo gën ki xeet yi, ñoo gën xeet yi. Yàlla bu fekkee am na, day ganase, day ganase ki àdduna. Bu ñëwee ci néegu yahudi yi lay gañe, lay ganase. Demoon nañ bi ñuy wax loolu ñoom. Xam nga ñii beewu nañ de. Ñoom ñoo daggee yonte Yàlla Muusa, ñoom ñoo rey Zakariya, ñoom ñoo rey Yaxaya. Yahudi yi duñu deñ mukk ila yawmi diini. Ñu nekk di noonoo, di noonoo, di noonoo, di noonoo. Bu ñu deeree Yàlla dugal leen safara. Alquran a ko wax, xayrul maxdubi, maxdubi alayhim, maxdubi alayhim. Yow da ngay jàng Fatiha, ngay naan ihdina sirata al mustaqim, ihdina sirata al mustaqim. Fatiha boo xoolee yëpp ñaan la, ihdina sirata. Waaye Yàlla na nga ma jubal, na nga ma, waaw, na nga ma jubal, na nga ma puus, na nga ma teg ci yoon bu jub. Yoon bu jub nag jag nakar na am de. Waaw, ku ko Yàlla wersaga boo ko amee nga sant Yàlla. Ihdina sirata al mustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi, ghayril maghdubi, maghdubi alayhim mooy yahudi yi ak nasaraan yi, tubaab yi, juif yi nga xamante ni gëmu Yàlla, mere Yàlla dafa del ci seen kaw, parce que rey nañ seen yonante yi, def nañ ñaawteef ci kaw suuf, Yàlla mere leen ba tey ba ila yawmi diini. Juif foo ko tudd rek, ñëpp dañ leen di yaba, Yàlla ci boppam moo leen rëbb, moo leen rëbb, moo leen rëbb. Bu ko defee nag, bu ñu demee ba tollu foofu, àdduna ñu ngi toll loo xamante ni bàyyante xel la, nañu xamante ci suñu biir, nañu am yërmande ci suñu biir. Kenn ku nekke maanaam lii àqam jokkoo. Weer bi nag neexut a am ci weer yi. Ku Yàlla may gudd fan ba nga fekkee weeru koor, alhamdulillahi rabbil alamin nga war a wax, alhamdulillah, sant Yàlla. Parce que am na ñoo xamante ni fekkee nañ ko daaw, mais ren fekkee wuñu ko. Loolu nag ndogal Yàlla la. Kon bu la fi Yàlla jàppalee ba nga fekkee ko, balaa mu jógee fii, yow ko day dem di ñëw, day dem di ñëw. Weeru koor bu demee ba taxaw, nañ leen góorgóorlu bu baax, lu ñu mën a def ci jaamu Yàlla def ko. Naafila boo munta def ci guddi yi, bu la neexee def ko. Tur Yàlla boo munta wirdi, def ko. Alal boo am, joxeel, joxeel, génnal sa alal nga jox ko miskin yi. Génnal na borom alal yi génne seen alal yi, jox ko miskin yi. Bu ñu ko dénki xaalis, kenn du ko dénki. Xam nga Yàlla boo xoolee, am na ñaari ñu wax ci Alquran. Day naan, innama amwalukum, benn. Mu ñëwaat encore, wa awlaadukum, ñaar. Yàlla waxul alal bi yaa ko moom de, donte yaa ko liggéey sax bi am ko, waaye dañ ne innama amwalukum, seen alal. Seen alal la wax, waxul yaa ko moom. Alal kenn du ko denc. Boo ko dencee, yow boo ko denc, yow noo def bi am ko sax, foofu ngay xalaat. Yow noo def bi am ko. Parce que ki loxo diw la jógee, dugg ci sa loxo. Yow nag boo naree kii rek nga ne da nga ubbi compte banque, loo ñëw rek nga dugal, loo ñëw rek nga dugal. Alal kenn du ko denc, da nga koy génnee mu circulé. Bu circulé de kii am, kii am, kii am. Loolu du tax sax léegi li nga war a am Yàlla xañ la ko, déedéet. Wa awlaadukum, ak seen doom yi. Doom yaa ko jur, d'accord, mais yow kese juróo ko, moomoo ko, ñëpp lay njëriñ. Moo tax li nga yéene sa bopp, sa doom, ni nga ko yéenee ci lu baax, nga bëgg jàngam dem ci kanam, nga bëgg Yàlla teg ko ci siraatu mustaqim, nga bëgg Yàlla wersa ko, Yàlla ubbi ko buntu wersage, ni nga yéenee sa doom, yéenee ko sa morom, sa doom morom. Bu ko defee nag xale bi, bu ko Yàlla jàppalee ba mu dem ba tekki, xëy na mun na am Mun na njëriñ ñu bari, mun na njëriñ kii, mun na njëriñ kii, mun na njëriñ kii. Mais gis nga, boo yéenee sa doom lu baax, nga yéene doomu jàmbur lu bon, waat naa ko ci Yàlla, li nga yéenee sa doom, li nga yéenee doomu jàmbur boobu ci lu bon boobu, sa doom, même bu fekkee ministre la, bés dana ñëw dana xëpp ci kawam. Waaw, waaw. Xam nga lu tax? Innamal a'malu binniya wa innama li kulli imrin ma nawa. Gis nga nit, lépp loo yéene, loolu la Yàlla di may de. Dafa am benn waay bu daan tukki, tukki bu sori. Bi mu demee, mu fekkee yonte Yàlla Muusa la, astafurlah, yonte Yàlla Muusa. Yonte Yàlla Muusa dafa ne Yàlla, mu ne ko: "Sama borom," mu ne ko, "nooy feyee sa jaamu yi? Waa kenn ku nekk lu mu def rek nga fay ko. Kenn ku nekk lu mu nga, secret boobu laa bëgg a xam." Yonte Yàlla Muusa mooy laaj noonu Yàlla. Yàlla ne ko: "Loolu nga bëgg a xam?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Doxantul ci ginnaaw kër gi. Boo demee ci ginnaaw kër gi, am na benn xur, xur wulu mbaŋ. Man ne ko la xam ne wulu mbaŋ jeekaloo ji. Boo demee ci xur ba, am na benn garab bu mag, nga toog ci suufu garab bi. Boo toogee ci suufu garab bi, da nga gisi sama kemtaan. Maanaam lu waay def laa lay fay. Foofu nga koy xamee, Moussa." Moussa génne dem ci xur ba, toog ci taati garab bi. Mu toog ba mu yàgg, mu gis borom fas. Benn waay yore fas quoi, fas. Fas bi ñëw rek ci dex ba, waa ji wàcc ci kaw fas bi, mu naan ki ndox bi, mu fàtte mbuusu xaalisam, mu yéeg ci kaw fas bi dal di dem. Mu am ku ñëwaate encore, kooku gumbo la, gumbo. Gumbo boobu bi mu ñëwee, ah non, keneen ñëw, kooku, ah? Benn xale dal di ñëw, kooku bi mu ñëwee, mu gisi mbuus bi, mu naan ci dex bi, jël mbuus bi dem ak moom. Mbuusu xaalis boobu waa ji fàttoon foofu de, borom fas bi. Ñu toog ba mu yàgg, gumbo bi ñëw. Bi gumbo bi ñëwee, gumbo bi naan, bi mu naanee balaa mu jóg, borom fas bi mu ne: "Ah, man de fàtte naa sama xaalis bi ci dex ba." Mu ñëw fekke fa gumbo bi, ne ko: "Am na xaalis bi ma fi bàyyi, ndax anamu?" Kooku nag: "Man gisuma xaalis bi." Mu ne ko: "Ah, nga yaa ko jël. Ah, yow, man ak yow ñun ñaar kese fii. Man ma fàtte sama mbuusu xaalis bi fii. Ma ñëw te yow laa fekk nga ne gisoo ko." Mu ne ko: "Gisuma ko." Mu ne ko: "Gis nga, gisuma ko." Mu dóor gumbo bi, rey ko, sànni ko ci biir ndox mi. Ah, bi mu ko sànnee ci biir ndox mi, Moussa dal di yéem ki Yàlla. Comme Moussa, Yàlla daf ko may, moom day wax ak Yàlla. Mu ne: "Sama borom," mu ne ko, "man de yéemu naa. Yàlla day xam ay mbiram ba pare di la laaj." Mu ne ko: "Moussa, loo gis?" Ah, mu ne ko: "Borom fas bi fàtte xaalisam fii, am ku ñëw jël ko xaalis bi yóbbu ko. Gumbo bi ñëw naan bugg a dem, borom fas bi fekkee gumbo bi door ko rey ko." Mu ne ko: "Waaw." Yàlla ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Moussa, kaay ma firil la." Mu ne ko: "Borom fas bi," mu ne ko: "Ah." "Dafa mosoon a agressé xale bu góor bi for xaalis bi, baayam. Dafa ko agressé woon. Booba xale boobu sax judduwul sax. Bi mu agressé bàyyi xale bi, mu jël xaalis bi bari ci moom. Yàlla dogal nag xaalis boobu nga xamante ne moom la xale bu góor bi jël nii, alal baayam la jël. Kii borom fas bi moo agressé woon papa yi kooku. Ngamral ko moome bakel." Mu ne ko: "Moussa," mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Gumba boobu nga xamante ni moom la borom fas bi jàppoon, dóor ko, rey ko ba sànni ko ci dex bi," mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Xam nga lu mu def?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Borom fas bi xamul woon ba moom tamit xamul baayam de. Baayam, bàyyi xale kii, xale gumba bi ci boppam. Gumba bi mosoon na jël fetal mu nag yi, maanaam gëlëm yi, gumba bi dafa amoon ay gëlëm. Daa amoon ay mala daal, mala yi, ay xari béy ay yooyu. Xari béy yi ñoo mosoon a dugg ci toolam, ci toolu bàyyi kii bi, borom fas bi. Léegi ñu def histoire, moom mu dem ci néegam, indi fetal, dal di rey bàyyi borom fas bi. Borom fas bi moo tax nag kenn ku ne ma jox ko akam, kooku dama rey na ko moom ci boppam. Nii lay fayee. Innamal a'maalu binniya.
Ba jëf joo gis rek ci yéene la. Nit ki li nga yéene, ni nga ko yéene, loolu la la Yàlla di may. Kon nañ leen rafetal suñu yéene. Li nga yéene, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a naboo benn sahaaba ne ko, boo bëggee nekk jullit dëgg, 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 mu ne ko ah, mu ne ko jëlal sa loxo bi nga teg ko ci sa dënn bi. Sahaaba yi teggi dënn. Mu ne ko gis nga lii, mu ne ko ah. Mu ne ko li nga yéene sa bopp ci lu baax, yéene ko sa morom jullit lu baax, nga mën a nekk jullit. Doo nekk jullit mukk en tant que nga yéene nit ñi lu bon. Jamais de la vie. Xam nga nit ñi dañ yaakaar ne weeru koor bu jotee ma woor, ma julli julli juróom, ma génne asaka, nangam nangam di ko lim, loolu kese, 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 kese mooy kii. Déedéet. Yéene mooy lépp. Xol mooy lépp. Nañu rafetal xol yi, nañu rafetal xol yi, nañu rafetal xol yi. Comme ñun ñu suñu wàllu bopp, bés bu Yàlla sàkka, ji 17 yoon ngay naan ihdina siraata. 17 yoon nga koy wax. Saay booy julli, ñaata waxtu julli moo am? Du juróom? Waaw. Juróom waxtu yooyu, tisbaar ñaata rakka la? Du ñeenti? Te takkusaan ñaata rakka? Du ñeenti? Timis ñaata? Du ñetti? Ay suba ñaata? Du ñaar wala ñetti? Yow boo ko bari, 17 yoon ngay naan ihdina siraata al mustaqim. Waaw, yow léegi, ihdina siraata al mustaqim, Yàlla maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon bu jub. Nga bëgg Yàlla teg la ci yoon bu jub. Yow doo bëgg nit ki nekk ci yoon bu jub. Yow, est-ce que yoon bu jub bi ngay woote, est-ce que yow loolu gëm nga ko? Gëmoo ko. Gëmoo ko. Lii yëpp seytaan moo koy indi ci doomu aadama yi. Xanaa ñu ñaan Yàlla rek, kul a'uuzu bi rabbil falaki. Saay boo yeewee dala ko jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaari aaya, nee na gën a gàtt ci Alquran, waaye lu mën a diis la, diis na ci poids bi. Kul a'uuzu bi rabbin naasi ak kul a'uuzu bi rabbil falaki. Gis nga booy génnee di dem, ngay ñaan Yàlla pour fi ngay dem, Yàlla yóbbu la fa ci jàmm, ñibbisi ci jàmm, nga bañ a am benn catastrophe ci yoon ba, nga bañ a am benn jafe-jafe. Jàngal kul a'uuzu bi rabbin naasi ñetti yoon, kul a'uuzu bi rabbil falaki ñetti yoon, nga dem. Ci kattan la, da nga dem fi ngay dem, da ngay dem ñëwaat, dara du la jëm ci kattan Yàlla. Waaw, gàllaaj la de, kul a'uuzu bi rabbil falaq, kul a'uuzu bi rabbin naas. Saay boo génnee di la ko jàng, Yàlla nee na ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, ma may leen. Saay boo ñaanee Yàlla ci ñaari saara yi, Yàlla mën na la mosal. Boo ki mënee teg ayatul kursi, nga teg ko si ayatul kursi. Mais nag lenn de, jigéen yi, man de jigéen yi ñee naa leen de. Jonn, danaa la jox nga ñaanal nit ñi. Da ngay wax, parce que al ulama warasatul anbiya yi, maanaam jigéen yi, man de maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Te gis nga, xew-xew boo gis jigéen ñi ñoo fi ëpp. Man loolu jaaxal na góor yi moom, xaw ma fu ñu ne. Wonte jakali baake. Beŋ wo beŋ, diina beŋ wo diina beŋ, musoolu le ka siyaa keelu ti. Keelu duŋ, nte maŋ a loŋ fo keelu duŋ, fo silaŋ itolu pareeta ka faanoo siti, musoolu ye kurutoo duŋ baŋ? Yëf yi doy na waar de. Ñun góor yi nañ seetaat suñu bopp de. Li ma la wax ni xam ngeen ko de. Xew boo gis rek jigéen ñi ñoo ëpp. Ne baax na. Te boo demee ñu ne musoolu wo nanga, i maŋ soŋ futuu la. Itolu le maŋ futuu, keelu le maŋ futuu. Bari musoolu futuuta le. Ali ŋa taa laakira. Laakira, atolu le faŋo be siyaa, atolu siyaa la arijanna. Bu ko defee lii nag, lii Yàlla moo leen ko seddalee. Parce que xam nga lu tax? Xam nga loo gis rek am na sabab. Gis nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu commencé di def daawa, ndeysaan, jigéen bu njëkk, ki ñu njëkk a rey ci kaw suuf, ki ñu njëkk a rey Sumayya. Sumayya, Sumayya jigéen la. Boobu jamono boobu Makka, kenn du wax foofu laa ilaaha illa, sañoo ko. Wala boo tuubee da ngay dugg sa biir néeg, doo nangu gaa yi ki xam ko. Mais benn jigéen rek ku ñu tudd Sumayya, moom la ñu njëkk a tuur deretam ci lislaam. Musoo le foloo, foloo, foloo yeloo bonta lislaamoo kono. Moo tax il faut Yàlla defal leen nii. Waaw, du hasard de, du hasard. Xoolal Kadijatu bintu Xuwaylid, Kadijatu, jabar Yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, mais xoolal fi mu taxawee ci Yonent bi. Bu ko defee nag, borom xam-xam yaa ngi fi. Man nag damaa doon koo xamante ne bu ma jëlee wax, du ma mën a contrôler sama bopp. Te am na ñi nga xamante ne ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla, Mais Jonn a ngi fi, Maalan tam mu ngi fi. Bu ko defee nag ñu jox leen ñoom tam. Tey moom bésu kii la, fàttaliku, nañ fàttaliku, fàttaliku rek la. Fàttaliku la, parce que fa zakkir innama anta muzakkir, fa zakkir in nafaati zikra. Saay bu ñu dajee rek, mbooloo yi toll nii, Yàlla nee na, yonente bi nee na, loolu wax dëgg Yàlla tiyaaba boobu kenn xamul fan lañu koy waxee. Mu tombe ak weer koor encore, muy sahru Ramadan. Weer bu nga xamante ni weer bi ne nga am ko ki at neexul. Kon bu la Yàlla mayee gudd fan ba nga fekkee ko, mais santal Yàlla bu baax, baax a baax. Comme dañu ne boo ci defee benn tiyaaba ñu fay la 10, boo ci defee 10 ñu fay la 100, boo ci defee 100 ñu fay la ci 1000. Kon nañ góorgóorlu bu baax ki weeru koor bi nañ lañ ne. Bu ko defee bu ñu wooree ba ñu Yàlla bàyyee ba koor bi jeex nag, ñu ñëw ki lan, ki muudum koor. Xanaa muudum koor mooy jonn. Kooku moom mën nga si dugg ci débat boobu, nga wax ko ñi nga xamante ni war nañ ko ñam, parce que am na ba léegi am na ñoo xam ne boo leen laajee xamuñ sax nan lañ koy jëndee. Mais nag dafa yomb sax, dafa yomb. Muudum koor nag, fexe ñu góorgóorlu bu koor bi jeexee ñu jënde ko, parce que dañu ne boo ko jëndul, sa koor bi dañ koy aji ci diggante asamaan ak suuf, maanaam sa koor bi tiyaaba bi du yéeg, muudum koor moo koy yéegal. Waaw, muudum koor moo koy yéegal. Voilà, bu ko defee nag, li ma wax dafa bari, Jonn a ngi fi, moo tax mu nuyu mbooloo yi, Maalan tam mu ngi fi, ba pare mu nuyu mbooloo yi, ñu def ñaan rek, incha Allah. Ñu ñaan Yàlla bu baax a baax, suñu président tam Yàlla yàggal ko ci suñu kanam. Gis nga kii, Sërif Diop mi. Sërif tam, alhamdulillah, sant Yàlla.
Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. N be moo bee kontoŋ na, maabeelaalu, musu kafu kee. Ka a fo ali ye ko kumakaŋo muŋ ye a loŋ ko n lafita ka laa taa jaŋ, n si a kebaliyaa noo le faŋ. Bari beŋo ɲiŋ wo le ye a ɲininkaa. Voilà, comme ŋa a fo suruwaa kaŋo la, voilà. Li ma bëggoon a wax nag si soose rek mooy kàddu bi ñuy waaj a jël nii mënoon naa ñàkk, waaye bés bi moo ko laaj. Te wax dëgg Yàlla, luñ fi dégg doy nañu, kontaan nañ tamit, ndaxte titre bi rek boo ko déggee rek, yow wax dëgg Yàlla war na la daaneel, mooy mbokk. Allah subhanahu wa taala ñaax na doomu aadama yi pour ñu jàppante, ndaxte loolu moo war a mën a yóbbu àddina. Suratul Baqara boo ko jàngee daf lay wax ne, "Wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala." Maa boobu ñu ne boo ko firee mooy mbokk la. Loo xam ne Yàlla dafa digal pour nit ñi di ko jokk, ñu bañ ko dagg. Te boroom xam-xam yi wax nañ ne bi Yàlla bindee mbokk, bi mu koy wàcc si àddina, daf ko ne: "Yaa ngi may yóbbu àddina, waaye awma fa kenn." Mu ne ko: "May sa mbokk, ku la jokk ma jokk ko, ku ko dagg ma dagg la." Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgëral na loolu si hadis bi, nee na képp ku bugg a gudd fan, da ngay jokk mbokk. Kon boo leen jëlee daayira bi ngeen tuddee ko jokk mbokk baa di yaa, dafa am solo. Loolu rek doy na thème. Toogaay yi jekk yi ma gis ak weexaay yi day loolu signe bu muy wone li Yonent bi waxoon saxaaba yi la. Mu ne jël leen yére yu weex yi ngeen def ko seen colukaay, parce que loolu mooy suñu drapeau. Day wane ne lu yére yi nu ñu weexee, xol yi tamit noonu lañ weexee. Te oustaz wax na si xol bu rafet, duñ si jaaraat, mais xol bu rafet moo yor àddina. Ndaxte sa xol bu rafetul, lépp loo xam ne mébét nga ko rek du mat. Ndaxte Yàlla moom du xool si yaram, du xool dara, xol bi lay xool. Waaw, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Seen jëf bi ak xol bi lay xool, ndaxte jëf sax balaa nga koy def, xol moo koy njëkk a jàpp. Même li ngeen di teg nii sax, lii bi, sëñ Babacar Sy daf ko wax benn jour, mu ne ñaari mbir moo mën a mat nit mën a génnee asaka wala mu génnee sarax. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne da ngay am li ngay joxe te nga am xol bu koy joxe.
Benn bu si manqué rek du gën. Bu dee am nga xaalis te amoo xol bu koy joxe, doo ko joxe. Te bu fekkee am nga xol bu koy joxe te amoo xaalis bu koy joxe tamit, du dem. Kon il faut ñaar am. Kon xol dafa am solo trop si doomu aadama. Moo tax inna fil jasadi mudga. Al mudga mooy dogit yàpp. Yonent bi wax na ko, mu ne am na benn dogit yàpp bu nekk si xolu, si nit. Ida salahat salahal a'malu kullaha. Bu baaxee rek, jëf yi yépp dinañ baax. Ala wa hiyal qalb, mooy xol. Xol mooy lépp. Kon bu ko defee, buñ toogee ñu xalaat ne dañu war a jàppante, man wax dëgg Yàlla, loolu am naa yaqin ne Yàlla dina ànd ak ñun si loolu. Te oustaz wax na ko si kàddoom, gazwatu Badr, yéeféer yi 1000 lañ, jullit yi nekk 313, mooy 313, 300 gañe 1000 nit. Loolu kenn mësu ko dégg si àddina. Xam nga lu ko waral? Parce que dañoo jàppante, xol yi ñoo nekkoon benn. Boo delluwaatee si Alquran, asxaabul Kahf, soo gisee ñu leen di tudd si Alquran ba tey, Yàlla dafa wax ne innahum fityatun amanu bi rabbihim, ba pare wa zidnahum huda wa rabatna ala qulubihim. Xol yi nekkaan benn parce que dañoo amoon benn objectif. Ab réew nag, bu fekkee ne ñu ngi fa te xol yi nekkuñ benn, réew boobu loo mën a def du dem. Askan boo xam ne moo mën a am, boo même bu fekkee ne sax seen xeet bi yonent bi fa la jógee te seen xol yi nekkul benn, du dem. Kon xol dafa am solo. Am naa yaakaar ne toogaay yi ma gis nii jox na ma signe ne xol yi yëpp benn lañ. Te niñ ko yaakaar, Yàlla na ko Yàlla defee noonu. Yàlla na ko Yàlla defee noonu. Yàlla na ko Yàlla defee noonu. Kontaan nañ trop, mënoon nañoo bañ a wax, waaye du ma daaneel mukk te gërëmuma Sirif Coor. Xam nga Yàlla bu muy andi nit ñi fi, kenn ku nekk dafa am kum la booleel. Sirifo, Yàlla moo ñu boole. Mag la, may xale, mais Yàlla daf ko def, daf ko ceral, mënul xeeb doomu aadama. Moom Yàlla noonu la ko bindee. Moom même boo tollee nii, mënul laa xeeb. Jël sa téléphone am woo la, mel ni comme moromam lay waxal, moom rek moo ko am. Kon yal na ko Yàlla yàggal fii si barke Alxuraan, si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu tamit suñu kilifa bu mag bi, xamante nañ bu baax, Toubacouta. Nit ku baax la. Bi ma ko xamee ba tey, si lu baax rek laa koy gis. Si lu baax rek, mbooloo yu may dajeek moom yépp, mbooloo yu baax rek la. Xameewu ma ko si caaxaan, xameewu ma ko si leneen, lu baax rek laa ko si xam. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax. Waaye maa ngi ñaan tamit suñu Borom Yàlla gën a dëgëral sama collègue bi ku ñuy wax Mariama Ndong. Mariama, dinaa leen seedaloo fii, bi may ñëw si ministère bi, moom laa fa fekk. Bi ma ñëwee, xam ngeen Sénégal nu muy doxee, mais dafa ñëw uuf ma ba ñu toll fu ñu toll tey. Ndaxte moom yàgg na fa lool, ma fekk ko fa, mais daf ma yaatal lépp, won ma yoon bi. Te mën naa wax ne sax moo nekkoon sababu sax pour ma xam Sérif mi. Kon bu boobaa Mariama ñu ngi koy gërëm di ko sant. Def na lu rëy, def na lu bari, te bugg na Ñombaato, te bugg na Ñombaato. Mariama ku bugg Ñombaato la. Waaw, ku bugg Ñombaato la. Amul fenn fooy mën a toog te du la wax développement Ñombaato. Amul. Jaral na ko mu jóge fii dem fekk ba Ñombaato, dem pour intérêt Ñombaato kese. Kon loolu buñ ko amee, ñun dañoo am sens. Façon nit yooyu buñ ko amee, dañ ko war a exploiter. Kon moo tax man awma dara loo xam ne dama koy wax. Sama première ñëw bi moo nekk nii, mais kontaan naa si lool. Te maa ngi ñaan tamit lii buy amat, ngeen teel ñu koy wax, ñu préparer ko. Ngeen teel ñu koy wax, ñu préparer ko. Te wax dëgg Yàlla, kontaan naa kontaan boo xam ne bu fekkoon ne teeloon nañ ko yëg, mbooloo bi dina ëpp lii. Ndaxte soose yaa ngi fi, mu nitu Ñombaato yi ñu ngi fi. Mais il faut ñu xamante, ñu joxante ay numéro téléphone, ñu dajee, ñu xam kan mooy kan. Dafay am solo trop, ndaxte lu kenn man rek, mbooloo moo ko ko dàq. Waaw, lu kenn man rek, mbooloo moo ko ko dàq. Kon maa ngi gërëm jigéen yi bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Oustaz, dafa am loo wax, nga ne lu tax jigéen yi di joxe fii. Yonent bi moo leen ñaanal, moo wax leen lool. Yonent bi moo leen ñaanal. Sabab bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dem rañaani ñëw, mu ne dafa gis si biir safara ñu bëri si jigéen ñi. Fatima ne ko: "Léegi loolu lan mooy solution bi? Lan la ñuy def léegi?" Ah, mu ne ko: "Ànd man daal loolu laa gis." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Dee leen di génne sarax." Parce que ñëpp xam nañ ne as sadaqatu tutfi'u ghadaba rab. Loolu ñëpp jàng nañ. Yàlla nu mer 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 mer, boo génnee asaka rek mu ngi mu bàyyi, mu bàyyi. Kon asaka ak sarax lépp day faggu lépp lu bon.
Lépp loo xam ne bugg nga ko, nga koy ñaan wala nga koy défendre, génneel asaka. Boo ko génnee sarax rek, incha Allah, Yàlla dina la ko kiyal. Kon boobaa maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Jëf ju baax moom, boo ko defee, wa ma taf'alu min xayrin ya'lamuhu Allah, wa ma taf'alu min xayrin ya'lamuhu Allah. Yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay si barke Alxuraan, si barke Alxuraan, si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñombaato ngoog, askan baa ngoog, ñu dénkante rek, ñu bàyyante xel, gën a jàppalante. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Imam, maa ngi lay nuyu bu baax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Bituŋ ŋa a fo niŋ suruwaa kaŋo la, ŋa a loŋ bituŋ Mandinka kaŋo, bari m be ali hakoo boyindi la, m be ali bee kontoŋ na, m be duwaa la le kayiroo la, Ala maa ali sutura duniyaa aniŋ laakira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf.
Asluhum kama qaalu Cheikh Keba Diouf wa Pape Sirifo Thior ma Ayuba ma rufaqaihim. Nusalli wa nusallimukum jayidan wa nusalli jami'an man hadara fi naaga. Ginnaaw bu ñu sante sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama, mi nga xamante ne mooy lépp. Di sant di gërëm mboolem ñi fi teew, waaye ñu ngi koy tàmbali ci imaamu ratib lima kullu unaasin yad'unahum bi imaamihim. Lépp loo gis njiit daf ci am solo. Julliti suñu yaakaar, suñu lépp mooy imaam. Kon nu ngi koy nuyu, di nuyu sunu papa Keba Diouf, mooy sababu mbir mi, ak suñu papa Pa Sirifo, ak suñu yaay tëdd yi ñu fi nekk. Di nuyu képp ku fi teew tam. Weer bi weeru barke la, weeru ngeneel la, weeru yërmande la. Ustaas waxoon na fi, nee na Alquran mu ngi wàccee si weer wi, te weer wi la gazwatul Badril Kubra am, mooy njalbeen xeex moo xamante ne la Islaam jël ndam bu rëy. Suñu Borom di wax ne: "Walaqad nasarakumullahu fil badri wa antum azilla, fattaqullah la'allakum turhamun." Mu ne suñu Borom, mu ne man seen Borom, man maa leen dimbali ci xare Badar, te boobu da ngeen neew loolu. Ustaas waxoon na ko fii, nee na jullit yi 313 lañu. Waaye waxaat na: "Wa kam fi atul qalil galaba fi atul kasir", waaye bi iznillah. Mbooloo mu tuuti moom moo xare ak mbooloo mu bare, ñu daal leen gagné victoire bu rëy li Islaam am. Loolu ngëm-ngëm moo ko tax ak weeru jox sa bopp sa Borom. Weer koor nag, Ustaas waxoon na ko fii, nee na nañ ci profitoo liñ ci man ci lu baax, ci jaamu Yàlla. Ramadan cinq lettres la. Raa mooy yermande suñu Borom ci jaam yi. Miim muy maghfira lil aasiina. Miim di njégalu ñi nga xamante ne dañuy tooñ suñu Borom. Laam di alfatullah lil mutawakkiliina. Suñu Borom dana xaritoo ñi nga xamante ne dañu weeru ci dem ci moom ci coono bu nañu koy daj ci weeru koor. Nuun di nawaalullah lil ibaadi, muy may suñu Borom ci jaam yi.
Weeru koor kañ lañ ko farataal? Nu ngi koy farataal ci bés altine, ci ñaareel gàddaay Yonent sallallahu alayhi wa sallama, ci Madinatul Munawwara. Kon koor mooy nga téye sa bopp ci lépp loo xamante ne dafa yàq koor, moo xam ci lekk la wala ci bànneex. Lii mooy koor. Waaye koor tamit, boo wooree sa kër yëpp da woor. Suñu Borom tabaraka wa taala nee na njalbeen koor, boo jàngee sootu Inna Fataxna ba mu jeex, suñu Borom may la mu wattu la boo koor bi di ñëw. Weeru koor, malayka yi fu nga ko yéegee jëm seen Borom, bu ko eggee, malayka dana ne suñu Borom: "Ah, sama jaam yi de ormal nañ koor ni nga ko war a ormaaree." Mu ne ko waaw. Mu ne ko teral nañ ma, wàccee nañ ma ndam boo xamante ne ay julli la. Julli moo koor ñooy ànd. Mu ne ko wàccee nañ ma ndam boo xamante ne julli farata la ak naafile, waaye toog nañ ñi may liggéeyal téye seen bopp ci lépp, jël seen gët bañ xool lu araam, jël seen nopp yi bañ a déglu lu nga xamante ne dafa araam. Suñu Borom ne koor: sa anziluhum fi maq'adi sidqi inda malikil muqtadar. Kon danaa leen wàccee ci place way dëggu ñi, fa seen Borom moo xamante ne mooy ndogal mbir yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba muy dem Laylatul Mi'raj, romboon na ñaari malayka. Malayka bu ne am na 1000 bot, bopp bu ne am na 1000 xarkanam, xarkanam bu ne am na 1000 gémmiñ, gémmiñ bu ne am na 1000 làmmiñ, làmmiñ bu ne am na 1000 sël, sël bu ne am na 1000 géej, géej bu ne am na ñaari jën yoo xam ne am na foofu. Diggante jën bopp bi ak jën bi dox 1000 at la. Jën bu ne mu ngi sabal boromam ci tasbih. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb ak Jibril, nuyu jën yi, tontuñu ko ngir lamboo bu ñu lamboo ci sabal seen borom. Jibril ne jën yi: "Xanaa déggoo leen ki leen di nuyu, mooy ngën ci mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam?" Jën bi daal xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, daal di ko foon ci xar kanamam. Mu ne ko: "Képp koo xamante ne génn na àdduna, yow ak sa xeet, suñu Borom ne jégal na leen ci barke weeru koor." Weeru koor dafa bari njëriñ, ndaxte boo xoolee feebar yi dañu bari lool, mais koor bu ne bu ñëwee rek feebar di wàññeeku, ndaxte da ngay dem ba limité sa lekk ak sa naan. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn buur ba muy dem, mu ne ko: "Naa la jox ay fas, ay gëléem Waaye naa la boole docteur boo xam ne moo lay faj. Yonte ko iza kana tabib fala. Bu fekkee docteur la, ñun aajowuñu ko, parce que duñu lekk xiif ñu, te bu ñu lekkee danañ xam ñaat nan lañ lekkee. Duñ naan te mar ñu, te buñ naan tamit danañ limité li ñuy naan. Loolu koor dana ko indi ba wér-gu-yaram day gën a bari ci weer koor. Nabilaay Muusa alayhi salaam nee na: yow sama borom, man de defal ma taranga bu rëy. Est-ce que li ma defal mus ngaa defal benn jaam lu mel noonu? Man may nga ma may wax ak yow direct. Suñu borom tabaaraka wa taala nee ko ci mu yëndal jamono, yonent dana génn foofu, ay xeetam danañ woor benn weer. Suñu wooree ba heure ndogu jot, da ngay gis seen tuñ di weex, seen yaram di gëll. Ñoom lu ñu ñaan ma defal leen ko. Te yow yaa ngi wax ak man, waaye ci diggante 7000 kiiraay. Te ñoom buñ ndogoo, suñ ma ñaanee du am benn kiiraay sama diggante ak ñoom. Moo tax li ma ñaan ma defal leen ko. Moo tax Nabilaay Muusa alayhi salaatu wasalaam ngéejoon na mu nekk xeet yoon sallallahu alayhi wa sallam. Dañ doon barkeelu rek. Oustaz wax na lépp ak imaam ak jon di wax ne kulli xiinin wa aamin wa lahza wa mudda wa burda antum bil amn wal amaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidul majid. Ilahi nnas wahidul samad, farru allazi yara ma fi damir wa yasma, alimul ghaybi wa shahada, innaka ala kulli shay'in qadir. Bijaahi fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Min lisani abdin faqirin da'if zalil ila Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Sori na, te ki weeru koor lañ nekk, dafa xat. Li war nag def nañ ko ba pare, mooy daje waxtaan ci wàllu Yàlla nee na, yonente bi nee na. Te xam naa toogaay bii bi bala ñu fi jógee, tiyaaba rek lañ ñu bindal, parce que fii place la boo xamante ni place zikirullaay la. Waaw, li fa waay def rek, jaam Yàlla nga ci jugul. Kon am naa ci yaakaar bu baax. Président bi loolu la ma doon wax ni léegi, te moom ne bu ñu paree sax moom day ñibbi Toubacouta tey. Ma ne ko Toubacouta tey? Mu ne waaw. Ma ne ko yow de yaa ma sut man. Bu ko defee, dafa am ñaan boo xamante ni moom lañ war a tëjee mbir mi. Ñaan bi, Sëriñ Tuuba alayhi salaam moom moo ko bindi. Bu ñu mayee tuuti rek dana baax daal. Tuuti rek, may leen ma tuuti rek, ndax dafa am ñaan boo xamante ne moom lañu bëgg a tëjee waxtaan bi. Ma ne la ñaan bi, ma ne la Sëriñ Tuuba Ahmadou Bamba moom moo ko bindi. Ñaan bi liñ ci wax dafa bari, mënumaa expliquer yépp, waaye nag pour ñu tàllal suñu loxo, ñu ñaani Yàlla ba Yàlla fekkee ñu déwén, ñu ñaani Yàlla Baadiya mi Yàlla gën a ko yokku nag, maanaam lépp loo xamante ne ay pexum seytaan la, Yàlla won ne ko ginnaaw. Bu ko defee, lu fi waay munta soxla bi waay munta am, fas ko yéene ci sa biir xol. Am nañ ci yaakaar ne bu ci ñaanee Yàlla, incha Allahu rabbi, Yàlla dana def loolu. Parce que xam nga lu tax? Nee naa la ne am na yonente ñaan Yàlla, Yàlla may na leen. Jaar naa ci Ibrahima. Gis nga tey Makka, Makka mi ngay gis nii, Ki xéewal bu ñu nekk nii. Mais Makka, ñaan yonte la Ibrahima la. Ibrahima moom moo ñaanal waa Makka. Xam nga ñi xamul dañu naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ji, déedéet. Ibrahima alayhi salaam moo ñaanal waa Makka. Ibrahima dafa jógee Makka, dafa jógee Palestine, mu dem Makka. Fekkee Yàlla dafa ko, déedéet, dama koy nettal tuuti rek. Fekkee Yàlla dafa am lu mu ko mandarga woon, maanaam Ismaïla mooy doomam bi. Ismaïla xale bu ndaw la. Booba Makka, jamono boobu Makka yëpp àll la woon. Yàlla ne ko nag da ngay dem foofu, nga dem tabax foofu sama Kaaba ji. Booba Makka amul benn xeet rek moo fa nekkoon, mooy Jurhum. Mooy xeet muy naan Jurhum. Mu bàyyi Sarata, aawam bi, mu bàyyi ko Palestine, Hajara, mu yóbbu ko Makka, ci wetu Kaaba ji. Booba àll la woon. Léegi bi mu sampee foofu néeg, bàyyi fa jabar ji ak i doom bi. Doom bi liir la, day nampu. Booba feragul sax. Léegi ndigal Yàlla ñëw ci moom Ibrahima pour mu dem. Am na benn dëkk mu naan Sadum, fii yonte Yàlla Luut dëkkoon ci côté yooyu, fale côté Jordanie. Yàlla daf ko digoon foofu pour mu dem wuti waar foofu. Léegi mu taxaw xalaat, bàyyi na fi jabaram, bàyyi na fi doomam. Makka àll la, ay bukki, ay gaynde, ay till rek ngay dee ci àll ba. Kaaba baa ngi nii, Kaaba bi rëyul sax, Kaaba bi bu kii na rek, comme nii la yem rek. Xam nga dañu ne Ibrahima moo tabax Kaaba. Ibrahima tabaxul Kaaba de. Ibrahima li mu def mooy tajdiidu binaawul Kaaba. Daf ko beesal. Mais malayka yi ci seen bopp sax, Kaaba fii lañ ko fekki. Ibrahima da koy beesal rek. Bu ko defee da temps boobu Makka yëpp àll la woon. Mu jël jabar ji ak i doom bi teg leen ci wetu Kaaba ji. Mu ne Yàlla, ah, sa ndigal ñëw na de. Maa ngi dem kon li nga ma sentaan. Ndeysaan, mu xalaati ne man maa ngi dem, sama jabar baa ngi fii, sama doom baa ngi fii, ay tilli, ay rabu àll. Mu ne rabbi inni askantu min zurriyati bi waadin ghayrin zi zar'i inda baytikal muharram. Rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkuruna. Jeex na. Wal xaatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal haadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi, haqqa qadrihi, haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslim. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun, wa salamun, wa salamun, wa salamun, wa salamun, wa salamun, wa salamun fi dunya, wa salamun fil akhirati, wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. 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 Siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin ya rabbil alamin.